Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul wop pop pop pop. Réew mi jóg leen ginnaaw Jaari Sow. Yëgle kaay gi naan man waaw di étudiante bi nga xamante ni moom moo réeroon ba réew mi ñëpp di wër naan Jaari Sow, Jaari Sow. Yëgle kaay gi ne keneen réer na ca France de. Ah, kooko Xaadim Jàllay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay mboole seen ña nga xamante ni ñoo di étudiant ya fekk baax ca Valence France. Yëgle kaay gi ne ak Sénégalais ya fa nekk, autorité yi laa la wax dóor nañ seen bopp fu nekk ngir di wër ki nga xamante ni moo di Xaadim Jamile nga xamante ne mi ngi réer depuis le 10 avril, kenn xamul fu mu ne moom Xaadim Jamile. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal am na benn lettre adieu boo xamante ni yëgle kaay gi naan man gis nañ ko ci aw appartement. Yëgle kaay gi ne def na 2 at ca France. Yëgle kaay gi ne la ko fa yóbbu woon moo di am njàng xaw a njool am taxawaay. Yëgle kaay gi naan man 1 mètre 76 moom kay daan na sax a basket. Waay waay demoon na bay liggéey sax ci ab boulangerie. Yëgle kaay gi naan man ca Lille tekar bu ñu sukkandikoo ci ay jege ñaaleem. Yëgle kaay gi ne amul woon benn jafe-jafe. Ay waay Xaadim Jafoo ne Sénégal a ngi lay wër comme niñ doon wëree Jaari Sow. Ñii jóg ni daa am lu nu bëgg ñu defal leen ko. Yëgle kaay gi naan man mooy ña nga xamante ni mooy ñañu denc fa camp pénal. Yëgle kaay gi ne ñi caabi féete ginnaaw waa la réduction des peines, l'accès aux libertés conditionnelles. Yëgle kaay gi naan man ak amélioration des conditions de détention, maanaam seen nekkin foofa conditions yi gën a neex. Yëgle kaay gi ne ngir bëgg am lu ni mel nag yi tax na ñoom ñu daal ni nag li xam nga luñ koy may waa mënunoo gereew, mënunoo sànni xeer, mënunoo taali pono, leen rek lan man tee sunu gémmiñ bañ a yey sàq mi wanaa su lekk lànk ni duñu lekk. Yëgle kaay gi naan man lu xew ñu ni ma grève de la faim dëgg lañu woon. Yëgle kaay gi naan man bul sori, xanaa xamoo ni ñoom toog nañ 3 fan yoo xamante ni laa la wax grève de la faim gii la ñuy woote. Yëgle kaay gi ne ni ki démb ci àjjuma ji nag ñu ni des koy ajandi ngir rek gën a négocier waat waxtaan ak administration pénitentiaire bi la. Su ko defee nu xool ndax des nañ leen defal li nu bëggam déet nu dem. Kii ñu rapatrié de yëgle kaay gi ne li mu wax ci Libi ak la fa nekk jar na bañ a dem toog ci réew mi askanu sunu gaal gi la da koy jar. Ubbil yéenekaay bi jafe-jafe yu métti yi nga xamante ni moom la ñuy nekkee foofee nga xamante ni moo di ca Libi moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man ay cellules yoo xamante ni fees del la def, daanaka doo xam foo taxaw bay nooy. Xoolal yow bisub lëmm waa benn repas ngay am, maanaam bu dee fii ci réew mi askanu sunu gaal xam nga looy am: añ, reer, ndéeg, muy ñett. Waaw, foofa nag benn képp rek dong ngay am yaay suwaasiir. Li ma ci gën a metti, yëgle kaay gi ne mooy la nga xamante ni moom la ñuy naan foofee. Waaw, waa ji wax na ko laa la wax, déglul doxum naan ma ci jëmi boppam daa jaxasoo ak li nga xamante ni moo di fosse septique ba wuy sab wuy yaay. Déggal lii. Dégg naa tamit ñi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man moo di enseignants yi ci réew mi askanu sunu gaal ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa santé ña ngay fàttali autorité doléance ya dugg nañ ci wàllum liggéey. Kaay ñu wax ci tuuti, kaay ma xamal la liggéeyum réew mi askanu sunu gaal gi la. Ma yow centrale yi nga xamante ni ñoo signé pacte de stabilité sociale bi la, waa CS du ci la ñu bokk, dañuy jàngale. Waa ñoom ñu ngi ci biir UNSAS. Waaw, CS ma dugal préavis nag te naan li ñu signé teewul ñu dem gerew de. Dafa am décret bu gouvernement ngi signé woon, ñoom nag ñu ni yeex na gaaw mu lan la mooy ñi nga xamante ni ñiy jàngale bu suñu faatoo seen soxna yeeg seen njaboot gi war a am ndàmpaay. CS ña nga naan pacte boo xamante ni waxtaanuñ ceeg ñun ba noppi daal di ko signé te xamuñu ci lenn, dañ cee nangu te ànd ñun. Waa CMC ci njàng mi suufa mi yëkkati ay kàddu ne du pacte bi mooy saafara yi fi de. Lan moo koy saafara? Ñu naan la gouvernement ngi signé wax février 2022 dafa am ay poñ yoo xamante ni moom la ñu xaatimante woon ak nguur gi fi nekkoon, buñ ci wàccoo ak ñun rek lépp jàmm. Bi la pacte yëgle kaay gi naan man am na ñeneen ñu ko kaas. Ñan ñoo ko kaas? Yëgle kaay gi naan man waa justice ëpp la. Ñoom nee ñu gisuñu seen mëbët ci mbir mi la ndax dañ ko xaatim ci 10 poñ jébbal ko gouvernement gi te kat ñetti baat dong la ci wax, baat yoo xam ne dañoo neenal. Yëgle kaay gi naan man di firndeel ñàkk wek gi nu ñàkk wek justice su Sénégal, loolu la xamle. Aya Abdou Malick Diop, yëgle kaay gi naan man may secrétaire général ba ci jëmi boppam mooy yëkkati yile kàddu. Ñu wax ci leneen ñu mer. Yëgle kaay gi naan man ñaan ñeen ñeen nga xamante ni ñu ngay jàngale foofee nga xamante ni moo di ca Saint-Louis di ay sëriñu daara yu nu ramas. Ubbi yéene kaay bi, ñoom nag école coranique yi ci jëmi boppam kuréel yi leen tënk laa wax nee ñu nag lànk kandaar la ñuy def, mer nañu ba futu ndax ne régime Diomaye Faye bi la bëgg a dakkal li nga xamante ni moo di yalwaan gi ci réew mi askanu sunu gaal wërta tax nu nuy ngoy ka jàpp ñun sëriñu daara. Ñoom ña nga naan wax ji mooy état ci jëmi boppam daa war a toog ak sëriñu daara yi ñu waxtaan ana lan moo tax xale yi di jàngi, ñu toog xool nan koy leen koy lijjante. Bu ko defee xale yi toog ci biir kër yi ay xëy xëy ñëw di ramas te waxtaanu noog ñun moom. Ñoom sëriñ si ne mbir mi di leen di mitti ci réew mi askanu sunu gaal mbete yaramu màgget wuy nu ji foolaal muy mitti. Nañ dem ca presse ba. Laas yëgle kaay ne l'état engage la réforme des médias. Maa la ko wax. Walfadjri Quotidien ñoo jox ko kàddu gi mu naan waa CDEPS ña ngay taxaw naan dañuy recadrer ki nga xamante ni moo di ministre gi la. Yëgle kaay gi ne Mamadou Ibra Kane yëkkati ay kàddu naan ma nga naan il ne parvient pas à l'autorité politique waa de dire qui a le droit d'être média au Sénégal.
Nga ni ma.
Wax na ba wax ci wàllum fonds d'appui à la presse bi lé. Yëgle kaay gi naan Man moom kay mi ngo bi yëgle kaay naan man tant que état mi ngi xool ana kan mooy doon journaliste ci réewum askanu sunu gaal gi lee, presse bi du masa libre. Ku ko wax Mamadou Ibra Kane. Nii ñuy malmené presse bi lee mësta am ci réewum askanu sunu gaal ba tey. Tribune loo waxaat, ma nga naan média yi ci jëmi boppam dañoo nekk ci ay situation yu doy waar, di ay situation économique bu catastrophe. Wax ci mbalaanum kiiraay mi nga xamante ni moom la ñuy dindi, yëgle kaay gi naan man bopp Moustapha Diop ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Saly Diop. Moustapha Diop a nga naan waa lu tax man, pourquoi moi? Ma nga naan aw ministre la, nekkuma ab administrateur, duma aw ordonnateur de dépense itam. Ndeye Saly Diop ma nga yëkkati ay kàddu naan musuma nekk complice, musuma nekk témoin passif, sama dund gi ni ubbeeku nib livre. Ah, ñu dem yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ñaari chauffeur camion yo doon jaay xamadi. Yëgle kaay gi naan man ci tali bi laa la wax di course ko dëggante ba kenn ka daanu ji am ci. Yëgle kaay gi ne teg nañ leen daan, maa la ko wax, ñaari chauffeur yo. Yëgle kaay gi ne kenn kenn ka 3 ati kaso yoo xamante ni lépp lay tëdd lan ko teg ba noppi amaan ko 1 million franc CFA alamaan te aw permis annulé ko ni ko duñ ko ko joxaat fii ak 5 at, ndax lii ñàkk a xam jar na ko, indiscipliné ndax jar na ko. Ka ca des 6 weer yoo xamante ni yépp lay tëdd te boobu le diir aw permis du wala bal ab yar daal loo ko jënd jar na. Ñu dem wax ci jaagiruur ga. Yëgle kaay gi naan man suba ak jàmm ci dimanche gi Prince ak Modou Anta di ko mbam njarnde, maa la ko wax. Prince nekk ci aw yoon, Modou Anta bëgg a gën a dëggal boppam ci làmb ji, wane waat ni am na fi place cëy bi la combat réew mi ponkoo xaar, maa la ko wax. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakin jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Di jaajëfal sama soppe yépp, macha Allah, sama xarit sëñ Abdou, maa ngi lay nuyu di la bëggee. Salaam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, maa ngi laa nuyu di la bëggee, di la jox sa wàcc waaye di la kontaane. Waa di kontaan ci képp koo xamante ni itam yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew wala bitim réew, fu waay mën a ne rek. Merci, chapeau, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen ñëpp. Waaw kay, waaw, di kontaan ci ñëpp rek, bàyyiwuma kenn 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 rek. Waaw kay, kenn rek bàyyiwuma la. Waaw kay, waaw kay waay, ah borom pir jaxate, waaw kay, ñaaxa faal, ñoom ñëpp rek, maanaam mbokk yeeg xarit yeeg soppe yeeg waa Gossas, Sédhiou, Matam, ci coon ñëpp laa bëggee, soppey Fall Damel, groupe WhatsApp bi. Ah, ñi ngi jaale Papa Thiaw, waaw, waa juróom woowu làqu, ñu ngi ko koy jaale bu baax, di ñaan Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Voilà mbokk yi, ay ca ñu dox waaxu wuti xalaas maawaaro bi, nan dem, nan dem baru Baye Ablaye Diop, xalaas de maawaaro bi. Ayu Baye Ablaye Diop sama xarit la, sama xarit la. Étudiante bi ñu doon wax naan dafa xaru ak xaruwul, ay mbokkam yëkkati nañ ay kàddu wax ndax daa xaru wala xaruwul. En tout cas dañ ni ci néegam lañ ko fekk. Dañoo njëkkoon a wax sax ni ca université ba, ca chambre am ba ci yàgg waa ku du jóg weddi. Donc ñu waxaat ni ci ab néegam lañ ko fekk. Mbokkam a ngi nii di wax, teewlu leen ko.
Sadiala sama rakk la, sama rakk la. Sama papa mooy magu baayam. Waaw, sama rakk la. Waaw, maa ngi jóge démb Kolda. Waaw, dañoo woo ñu ne ko Sadiala dafa gaañu. Si néegam lañ ko fekk mu gaañu. Am na ñu naan dafa xaru. Waaw, lu ne ngay dégg. Mais comme ko xam naa ko, si sama kanam la màggee. Bi ma woowee téléphone wax ma, dama ko weddi, ndax nit ku nekk am na jikko. Soo ko déggalee dara di nga xam ne lii kii jikkam la wala kii war na ko mun a def. Mais bi ma ko déggee dama ko ne loolu munta nekk, du xaru. Mais ci loolu man loolu dina ma jaral ma jóge Kolda ñëw Dakar, xam ci yan condition la Sadiala deewee. Waaw, moo ma tax a ñëw.
D'accord. Tey jii yow, mbir mi kañ la am, ban jour?
Mbir mi mu ngi am barki démb.
Barki démb.
Waaw, barki démb ay côté biñ koy yëg ñuñ ay côté takkusaan.
Takkusaan.
Waaw.
Mooy 17 heures.
Mooy 17 heures. Waaw.
D'accord. Tey jii ki nga xam ne nag moom mooy Sadiala, moom nag mu ñàkk bakkanam, bi nga demee jot nga, bi nga ñëwee fi nga xam ne mooy Dakar, jot nga koo gis?
Waaw, bu mu ñëwee, bi ma ñëwee jot naa koo gis. Ndax loolu moo ma soxaloon. Ma xool si yan anam la gaañoo.
Ci yan anam ko fekk?
Si yan anam laa ko fekk. Bi ma ñëwee fekk ko si ay njaatigiyam, ñooñu wax ma nuñ ko déggee. Parce que mun naa wax ne nuñ ko déggee la. Parce que loo xamante ne nee na fekkewoo ko. Fekkewoo ko, munoo wax ne affaire bi nii la amee. Mais biñ ñu waxee ne ñoom tamit nuñ ko déggee, ma ne loolu doyuma, dinaa dem ba si néegam. Ma dem ba si néegam, xool néeg bi, ma xool tamit ay conditions nuñ ko waxee noonu la deewee. Sama xel bu gàtt, ma ne loolu mënta am.
Nit bakkan dafa foor. Yàlla sàkkewul bakkan maanaam mu deewee nu yombee nii. Donc bi ma constaté sama xel bu tuuti laa xam ne deewu Sadiala bi fokk ñu xoolaat ko. Waaw.
Ñu nga demee ci néeg ba, da nga ko fekk deret boo xam ne takk na ko?
Fekkuma foofu benn deret, amul foofu, ndax dañoo fekk enquête jóg na, mais mënuñoo jiitu enquête bi. Comme que état bi, autorité bi yëg nañ ko, boo ñu fekk suñu autorité ñëw seet si ñu ci loolu, massaw ci loolu tamit. Comme que fekk naa ñoom presque def nañ liñ ci war, il fallait que ñu xaar. Comme que enquête bi dem na ci loxo buur, donc dañuy xaar ba ñu xam lal mooy sabab bi. Boobu ba léegi nag ci lañ nekk. Waaw, donc Yàlla def na ne ñu ngi ci, jotaguñu d'abord information bi li tax mu deewam bi, ndax dafa xaru wala xaruwul, mu ngi ci loxo buur. Léegi bu soobee Yàlla, bul fekkee ne loolu enquête bi wane na deewu Sadiala bi, bu boobaa ñun dinañ ci xam dara. Waaw, mais si suñu xel bu gàtt daal, ñun day xam nañ ne Sadiala xale bu yaru la, xale bu yaru, xale bu jigéen boo xamante ni di ñafe pour mu mën a teral yaayam, ndax li nekk xalaatam mu mun a aboutir si njàngam, mu mun a am teraangam pour lu mu mun a fayee waajuram, parce que nee na ñooñu dafa sonn ci moom. Ñu sacrifié wu pour ay njàng depuis bu mu nekkee tout tànk, def lu ne. Tey jii nii bu ñu demee ba mu yegg si fii, donc moom tamit war a mën a delloo njukkal. Ci côté boobu nag moom ma gën a touché si ak Sadiala, te mu nekk xale boo xamante ne même bu fekkee ne da ngeen naa werenti, ngeen werenti ci kaddu ba mu xam ne yow mer nga, dalay baalu ak, dalay baalu ak. Donc nit ku mel noonu te musul xuloo ak nit ba mu dépassé la, musul xuloo ak nit ba mu saaga la, si ay moromam, si ay magam. Man mii magam, nii la ma jàppee comme papa. Donc ci loolu foog ko ñu taxaw co, dañ koy war a taxaw, te loolu rek la ci am. Donc taxaw boobu nag moo ñu yóbbee ci lii, parce que suñu doom la, suñu mbokk la, suñu deret la. Ala kulli xaali nu mu munta mel rek, dinañ ko taxaw, waaw.
D'accord, yow bi nga ñëw ci morgue bi, jot nga koo gis?
Bi ma ñëwee ci morgue bi, gis naa ko balaa ñu koy yóbbu ci autopsie. Gis naa ko parce que bi ma jógee ci néegam, dama jubal directement Abbas Ndaw, foofu la nekkoon. Ma dem xool ko, ma fekk ko mu mel ni comme nit ku nelaw.
Amul benn gaañu gaañu?
Amul benn gaañu gaañu. Chaîne bi mu takkoon ci baatam, chaîne bu dañu ci baat bi. Te bi ñu woonee noonu fi mu nekk noonu wala fu mu takk boppam buum boobu noonu ne dafa xaru, ma xool baat bi, gisuma trace, gisuma fi ñu ko wax ne foofu la daanu, gisuma si benn xos xos si yaram bi. Sama xel ñaaw.
Ah, kon yéen dañu leen informé ne leen moom nag dafa daal di takk baat bi, maanaam dafa daal di pendre.
Waaw, loolu la ñuy wax, ñu ne dafa xaru. Daa jël buum, mooy buum yi ñuy weree yére ci terrasse bi, buum boobu la ñuy won. Boobu la takk baat bi. Mais buum boobu mu attanul Sadiala si fi mu ko takk, parce que buum yi nekkul buum bu bees, te fi ñu ko takk tamit nekkul banta bu dëgër. Donc loolu xaru, ñu ñëpp xam nañu xaru. Nit bu tàndaree boppam ne dafay xaru, foofu nga koy fekk muy làng. Mais ki nga xamante ne dañ ko tëral si suuf, nekkul saa si néegam, dañ ko tëral si suuf si ay karo mun ñu dëpp ko, ah kooku tëral sago la.
Bu la comprendre, maanaam li nga xam ne nag moom mooy teesu xaru, da nga ko daal di dàq, mais peut-être tey jii mën na nekk leen nga xam ne nag meurtre la.
Waaw, loolu yëpp mun na nekk, loolu yëpp mun na nekk, parce que bu fekkee ne loolu mënoon na dem nekk meurtre, dañ koy fekk si néegam mu gaañu, ñu fekk ko si néegam mu gaañu wala si lalam muy gaañu. Mais fi nga xamante ne fekke wuñ ko foofu, te bu mu jógee foofu noonu dafa dem ci kër njaatigi am yóbbu bool bu mu doon añee, mu dellu si, loolu dab ko. Donc loolu dee gaaw na, waaye dee bu ñuy bi ñuy bi ñuy bi ñuy bi ñuy bi ñu kii la, waaw.
D'accord, tey jii bu ma la comprendre, maanaam fi nga xam ne mooy néegam moom gaañoowu fa, mais feneen la gaañoo.
Néegam gaañoowu fa. Moom fu mu gaañoo si couloir bi fi nga xamante ne foofu nga yeggee escalier yi, foofu la gaañoo. Dañ ko fekk ñu tëral ko foofu noonu si suuf.
Mu dëpp.
Mu dëpp.
Foofu tamit la buum bi nekk.
Foofu tamit la buum bi nekk. Buum ñu fekk ko ñu ngi koy laxasi ba ci baat bi. Ñu Fekk buum bi ñu ngi koy laxas si baat bi, ñu fekk ko tamit mu ngi ko ñu ngi ko teral noonu. Donc fu mu tëdd noonu, foofu lañ ko fekkee ne foofu la deewee. Dem nañ ba xool foofu tamit, ñu xool ak suñu xel bu gàtt, ñu xam ne mënuñoo jiite enquête bi, mais suñu xel ñaaw na, waaw.
D'accord, enquête bi te aussi waxuñu leen dara.
Enquête bi waxuñu dara te ñu ngi xaar, waaw.
Moo dafa daan am jafe-jafe, soit benn feebar boo xam ne nekkoon na ci moom, wala jékki-jékki tamit mu am li nga xam ne mooy feebaru xel?
Moom bu mu juddoo ba léegi, musuma koo xamee benn feebar.
Amul feebaru xel tamit?
Amul feebar xel, parce que feebar xel, bu am feebar xel mënoo jàng ba tey bu mu jotee licence 3 am motul sax 2 semaines. Nit ku am dépression wala ku am feebar xel, yaakaar naa sa njàng ba mënul demee noonu. Nga jot sa licence 3, woote nga naan léegi pare nga sa première année, hein, kooku yaakaar na mu ngi ak sagom, mu ngi ak xelam. Donc ci loolu, ci lu gàtt, dans 2 semaines nit am loolu, yàggoo am sa licence 3, motagul 2 semaines te lii dab la, wala motagul 2 semaines bi nga amee sa licence 3, kooku mënuñu koo wax ne ndax feebar xel la xam wala que. Te moom bu mu juddoo ba léegi musuñu koo xamee feebar boo xamante ne fekk bii mun na koo teral wala bii da ko doon teral, waaw.
Ñoom moom fu mu nekkoon, ñaata personne ñoo fa nekk?
Moom fu mu nekkoon, xaw ma ñaata personne, mais xam naa moom am na ay ñi mu nekkaloon si nekk.
Ay étudiantes lañ?
Ay étudiante lañ ko moom ak yeneen copinam, parce que fi ñu nekkoon, xam nga rek ndekku mi Dakar, léeg-léeg nga nekk fii fekkee amu leen place foofu, mais fekk say njaboot ñoo fa nekk. Donc nga luye feneen, bu doon sax sa taaw góor sax, loolu mun na demee noonu, nga dem luye feneen, nga dem di añee foofu, parce que ñoom ñëpp si kër gi lañ doon añee, waaw. Mais fee néeg ba moom fanaan kese ñoo fa ñoo loolu moo leen fa yóbbu, waaw.
D'accord. Tey jii nag, instant bi, lan lañ leen ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorité yi wax, maanaam police wala gendarmerie?
Police wala gendarmerie waxuñu dara. En tout cas autopsie bi génn na, mais ñoom waxuñu. Noonu lañ ko jëlee yóbbu ko commissariat. Léegi ñu ngi xaar li yoon di wax.
Yow xamoo ne moo nekk autopsie bi?
Noonu, xamuñu si dara d'abord.
D'accord. Tey jii ki nga xam ne nag moom mooy Sadiala, nekk sa rakk, nga ñëw fekk ko nag mu daal di faatu ci anam boo xam ne nag anam bu jéggi dayoo la. Bi nga tiimee ki nga xam ne mooy Sadiala, lan nga yëg?
Non, bi ma tiimee Sadiala, li ma yëg, man ak Yàlla kese ñoo xam, parce que ren colonie de vacances bi ci suñu dëkk, si dëkkam lañ ko def. Waa université yëpp luwee fii ay car, def seen mobilisation, def ko foofu, muy ñaax ay moromi jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi def terminal li war a passé bac pour ñu ñëw jàng si. Mu leen di ñaax ngeen góorgóorlu, ndax bu déwéñee yéen tamit Yàlla dogal leen ngeen am bac, ngeen ñëwee nii ngeen fekk ma université ñuy jàng, ñu ñëwee fii si suñu fi ñuy dëkk wala fi ñuy juddoo, ñu ñëw fii ay colonie de vacances si suñu wetu papa, suñu wetu yaay. Loolu laa leen di ñaanal Yàlla. Donc ci loolu, message boobu su ma ko fàttali ko, daf may yóbbu sore, parce que démb ba léegi, Yàlla xam na ne démb ba ngoon lekkuma, sama biir bi muy fees, waaw. Donc ci loolu, man ak Yàlla kese ñoo xam loolu. Man fu mu toll nii nan laa centré sama bopp, waaw. Bu ma xëyee ba léegi ndox rek lay naan, waaw, ndax mënumaa xiif. Te fi ma gis xale bi muy tëdd, te mu amoon yaakaar ci moom en tant que jigéen, en tant que jigéen tamit muy ñaax ay moromi jigéenam, en tant que jigéen tamit muy ñaax ay rakkam, en tant que jigéen tamit di déclarer: bu soobee Yàlla, papa, dinaa la tabaxal néeg. Kooku ku mel noonu vraiment jigéen bu baax la, waaw.
Ndeysaan, jigéen bu baax ci kàddu yi ñu teewlu, macha Allah. Donc Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko ci àjjana gën a kawe. Mbokk yi, ma bàyyi leen yéen itam ngeen wax rek ci seen ay clavier yi, ana naka ngeen gisee kàddu yi nga xamante ni moom la ku baax ki yëkkati. Mbokk yi, ñu joxante dig daje, jërë ngeen jëf.